Nekk fële ca Seneweb, moom Yaay Fatou Diagne daal dinay xam ne ni Ahmed Aïdara moo ko mayoon appartement boobu ba muy neex. Te fële ca fii ci Sénégal ngay mën di maye di nangu par le biais des lobbies, mais fële ca Maroc ab loi moo fa am, te boobule appartement moo ko mayoon ca ba ñuy sëy. Ñu waxati ci ñeneen, mu di Ñaaxarañ Lo ak Macky Sall. Ma ñaa nag dafa doon jéem a accéder fa la nga xamante ni moom moo di loge présidentielle, nit yi di ko bloqué. Ne Macky Sall noonu nag la daal di intervenir ne nañu bàyyi ñaa ndax liggéeyam lay def. Macky bëgg buzz nag, bëgg na lu baax président, le président de tous les Sénégalais. Wax na dëgg, lu tax ñu koy téye? Ñaa da koy ñaa li média bi di jouer lay jouer de.
Dëgg la, waaw.
Ah waaw.
Fi mu ne nii moom Moom créé na médium mu boppam moom.
Ñaa koo xam wóorul sax.
Waaw, Macky daal neen nañ ko bàyyi mu dugg. Ñu wax ci
Cey lan, cey Macky.
Macky dafa bëgg li ñëpp bëgg nag. Fii ku yeew di dox buzz ngay wër. Macky loolu la bëgg nag, doful.
Dëgg la de.
Ñu wax ba tey ci Bécaye Mbaye. Bécaye Mbaye nag daal dina yëkkati ay kàddu jëmale ko ci Alioune Sarr mi nekk ca bopp CNG. Moom Bécaye xam na ni Alioune Sarr daal, il a beau bien faire, mais néanmoins soxla nañu démission am fële ca CNG ba ndax dafa yàgg. Yemul foofu rek, Moustapha Guèye itam daal dina yëkkati ay kàddu yu sanglant jëmale ko ci Alioune Sarr. Mu mel ni ñoom ñëpp ñu ngi réclamer la démission de ki nga xamante ni moom moo di Alioune Sarr. Ñu jeexale ko ak mariage, wax ci ki nga xamante ni moom moo di Khadika, nekkoon animatrice fii ci Sen TV, nekk à la 2S actuellement. Moom nag, elle n'est plus un cœur à prendre, elle est devenue madame Traoré ni ki week-end bi, waaw.
Léegi yow Da ngay waaw, félicitation Khadika, ñu ngi lay jaajëfal lu baax a baax, madame Traoré.
Félicitations à elle.
Ah.
Waaw.
Yàlla na sëy bi barkeel, nga am ci njaboot gu barkeel. Léegi Ahmed Aïdara moo may appartement wala Ahmed Khalifa Niass?
Ahmed Khalifa Niass.
Ah, yow nga ni nag Ahmed Aïdara nag.
Damaa juum, Ahmed Aïdara dama koo bëgg nag, ndeysaan.
Asaka wax day génn sax, asaka wax.
Dama koo bëgg, xam naa te mosuma ko gis depuis que je suis là, j'ai jamais vu.
Ahmed nee na nga Génnewaat li nga wax parce que nee na à tout moment mun naa génn këram.
Ahmed, maa ngi jéggalu de, dama laa bëgg rek te mosuma la gis.
Asaka wax la day génn.
Kon baax na. Léegi lii nga andi
Lii moo fi gënoon fës ci ay xibaar yu tukkee ci site internet yi. Fan yi nag, xam nga corona bi dafa jël le dessus, fay na ñëpp.
Fay na ñëpp.
Moo tax li ngay def
Corona bi moo nekk di dicter sa loi, moo tax xale yëpp noppi. Fi mu ne kuy wax rek corona bi ngay waxal.
Corona.
Bigi nga ni bigee ngi wax lu ne.
Billaay.
Ndim kay waxul, bigi kay nekk di wax fi mu ne nii.
Mais Mouhamed Ndim Mayewul de.
100% buzz ah. Léegi Ndim. Suba mooy le 14.
Suba la, xoolal, dañuy dëxëñ lépp.